Président, gars yi ñu koy portante plainte ci seen biir. Benn leader la moo jiite li nga xam ne moo nekk le Mouvement national Mon Pays Mon Avenir, Ibrahima Sissoko, daal dina porte plainte ki nga xam ne moo nekk suñu bàjjan, suñu tante Mame Diarra Fam. Déjà ces deux personnages, ñoom ñaar ñëpp ñu ngi bokk ci coalition Diomaye Président. Mais la mu xamle mooy que ni moom, le premier est pro Mimi Touré, tandis que l'autre est proche de Aïda Mbodj. Lii moo nekk li nga xamante ni si moo xew. Kii moom Sissoko mi pro Mimi Touré la, Mame Diarra Fam les pro Aïda Mbodj. Loolu moo xew. Alors bu ñu sukkandikoo Libération bi nga xamante ni si moom moo joxe information bi, Cheikh, lañ si jàpp que ni moom daal dina saisir li nga xam ne moo nekk la Division spéciale de la cyber sécurité. La mu xam ne nag mu ni la muy topp Mame Diarra Fam bokk na ci collecte illicite et diffusion de données à caractère personnel.
Kan la koy toppee?
Mame Diarra Fam la koy topp, Ibrahima Sissoko.
Ah bon?
Moom coalition Diomaye Président la bokk.
Ok.
Moom pro Mimi Touré la. Déjà coalition bi dafa am ay pro Diomaye, am pro Sonko, am pro Mimi, am pro Aïda Mbodj. Déjà y a beaucoup de pro dans cette coalition. Léegi Cheikh, la muy topp Mame Diarra Fam dafa porte plainte ci Division spéciale de la cybersécurité. Mooy collecte de données illicites et collecte illicite ak li nga xam moo nekk diffusion de données à caractère personnel. Loolu la koy topp. Léegi li mu koy reproché, nee na dafa diffuser ses données personnelles ak son numéro téléphone, ba pare yëkkati ay kàddu yoo nga xamante ni si tegginewul teg ko ci kawam. Lii la xam ne mu lay topp Mame Diarra Fam. Déjà Cheikh, la position de Mame Diarra Fam ci biir coalition Diomaye Président, Mame Diarra moom accepté wul ku d'accordul ak Sonko jamono ji. Pourquoi ça? Lii xeetu borok la wala bëgg poste la wala mu doon?
Non, man dama jàpp ne
Et pourquoi justement partager les données de personnel de quelqu'un wala son numéro de téléphone comme ça?
Waaw, d'abord li may alerter mooy il faut mu am ne réew mi dafa am justice. Am na fa ñuy tuddee Awa Koddu Njaay. Fa la nekkoon muy CDC. Mooy gérer lépp lu jëm ci wàllum données à caractère personnel. Xam nga Mame Diarra Fall, nee naa li mu sonn ci xeex bi joxañ ko jox ci roogu ko, kon na xoolaat boppam. Parce que mbir boo ciy xeex di ci sonn, mu mel ni dañ laa fàtte. Yow nee nga bu doon sab yaay yaa ko fi wax keroog. Di nga ko génnee ci réseau yi. Doom bu am fula loolu lay def. Léegi de ce fait moom ana ay mbokkam? Parce que politique n'est pas réseau social hein.
Vraiment.
Sonko ni nga koy jàppale, wax dëgg d'accord ma moom, mais boo amee mbooloo dina la jox cër. Mais gis sa base mënoo fa am dara. Mame Diarra Fall léegi bu fekkee dafa jàpp ne dafa perte base politique am, bëgg ko rattraper sur les réseaux sociaux, nombre de vues ça ne fait pas base politique de. Ñi lay seetaan mun na am say noonu ci ëpp sax. Bu fekkee ne loo dugal ñu fii nga ne non bëgg nañ ma ndax Sonko amut. Muy benn. Deuxième bi, xam nga nee naa la tant que Sonko bàyyil tuumaal, militant duñ xam lan mooy dëgg.
Tout à fait.
Parce que tuumaal mooy ni dugal li dara groupe WhatsApp nga génnee ko te tàggoo ko. Sa soppe sax teg tey sa soppe estati ko te tàggoo ko, bala ci pelantee nga dugg. Te fekk bëgg-bëggam nga ko dawloon. Léegi nga xam ne Pastef ñu ngi gis Mame Diarra Fam la fee nga gis li nga xamante ne moom mooy mu bokk contredire Pastef. Daw ci seen bëgg-bëgg, fu mu gis image ñëw partager leen. Mu ngi leen di rendre service, mais mu ngi tax ñële dinañ ko gën a ragal ah.
Tout à fait. Tout à fait.
Parce que ki lay indi ay information ndax yow laa àndal. Tegu ko ci dëgg, day sàcc ñëw indil ëllëg. Boo leen àndul tamit day xer di sàccee ci yow di yóbbu ca ñam àndal. Kon moom na xam ne la may wax rek après da ngay du mu doo mën a gëm ni Abdoulaye Wade moo ko yar. Parce que Abdoulaye Wade ñi mu yar ñëpp gisuma ci ku si yaafu sax. Maanaam ñoom ñëpp ay nitu fula lañ, am nañ valeur. Réseau yi sax doo leen gis. Personnalité am na uti compte X wala Twitter au moins.
Facebook lay nekk di defante xale yi.
Waaw, mais fii sama Facebook moom na ma Yàlla baal, même DG yi ko jox fula sax, ñi ko jox fula. Del xool duñ leen respecté ci société bi. Man maa ko moom, du ma dara ci réew mi. Waaw, ba nañ ma bàyyi Facebook, bàyyi ko keneen, mais ñoom ñoo mag loolu. Mame Diarra Fam image am bi ma doon gis temps yi mënuma comprendre maanaam li muy yàq ci société bi moo ëpp li muy defar.
Ah ouais?
Waaw, parce que bu dee Ablaye Wade la yar, mooy ñaar ñiy tojante bopp da nga leen di oo waxtaan. Parce que tey buñ nee wuub sàcc la, du ko mën a weddi. Parce que moo ki sàcc maanaam Sandaga ñu jàpp ko ak jël ay données caractère personnel nit.
Ñooyam.
Tas ko ci réseaux yooyu.
Ñoo yem. Te ki sàcc Sandaga sax moom moo yey, parce que daa sàcc na ba, mais yow da nga sàcc ne ko day ci internet bi. Kon Mame Diarra Fam Moom ma mag mat na ma yaay.
Vraiment. Est-ce que bëggul Pastef investir ko ci local yi Pikine? Bu ñu investir mën na ci am dara. Man, est-ce que bëggul Pastef investir ko ci local yi Pikine?
Local yi, waaw, mën na am loolu la bëgg de, mais li mu koy jëndee jaru ko ah, parce que aji nañ waxante dëgg. Gis nga, nit ki boo leen àndee ci xalaat, na nga ci nekk nit. Boo leen àndul xalaat, nekkal ci nit. Nit ki bon constat léegi bu fekkee kaay ma wax benn affaire. Ñaata la nit Pastef fal te amuñu compte maanaam Facebook bu baax? Kii kenn xamu ko woon ah. Mooy le ministre de la culture Mabouba Diagne. Mu Sonko mosul gis kanamam. Da ko doon dégg rek. Mais nee nañ su ma juumul 48 heures, xaw ma 72 heures avant ñu koy fal lañ ko oo ne ko daa am poste bu des te dégg nañ ne jàmbaar nga, kaay ñu jox la ko.
Exactement.
Mais ñi jël ndaare rek ñoo foog ne il faut ñu am présence sur les réseaux sociaux, ñu jox leen jox war ma wala gëdd. Sonko doxewul noonu. Sonko, na ma Yàlla baal nag ci kàddu yi, fekk na ab gumba fexe ba nga doon maanaam député.
Député, tout à fait.
Est-ce que gumba boobu daa am page? Kon jaru ko. Fekk na kuy soox mel ni man exemple, mu yóbbu la assemblée.
Bien sûr.
Tey les handicaps am nañ représentant. Léegi yow daara dalu la, nga ne bàyyi ma yàq ay nit, def seen caractère personnel pour amee ci ndombol tànk.
Bien sûr.
Jaru ko aji.
Non, non.
Jaru ko mbir mi.
Jaru ko.
La ngay jëndee poste na ko jar. Yaa ngi comprendre?
Tout à fait.
Waaw, parce que lii martyrs yi buñ dekkiwaatee, duñ kontaan ah.
D'accord.
Parce que buñ xamee ne fal nañ fi ay nit wala nit ñu ngi Pastef di yàq ay deru nit.
Du neex a lijjanti.
Waaw, te day jaawal dafa foog ne li muy def lanceur d'alerte la. Lanceur d'alerte sax, boo fekkee groupe WhatsApp nit nga infiltrer leen, jël fa ay image tas ko, du lanceur d'alerte ah. Da nga sàcc. Maanaam comme moom soo ko nee wuub sàccoob, prison la jëm ah.
Tout à fait. Ok, merci beaucoup Cheikh. Alors li ñuy waxtaanee mu nekk mbirum fait divers, bokk na ci li nga xamante moo daal di nekk mbirum détournement mineur et attentat à la pudeur. Cheikh, lii fan la amee ak lan moo waral mbir mi justement?
Waaw, fait divers bi am na si solo ah, parce que mbir bi tribunal bu instance bu Mbour ñoo daal di bu Mbour ah ñoo daal di relayer fait bi. Wàllum détournement de mineur la ak attentat à la pudeur.
Ci Yàlla.
Maanaam Sénégal la xewee. Ñaari baat yi ci àdduna bi daa mel ni Sénégal ni mu ëppee ci diine, noonu la gënee tumuranke ci wàllum fait divers, maanaam ci affaire mineur. Enquête bi li mu wane mooy que ne mbir mi mu ngi xew le 31 octobre. Daa am benn soxna bu tudd Bee Jaaw, 16 ans la am, soxna si Mbuur la dëkk. Ab corom, maanaam faram ki muy génnal, mu ngi tudd F Sow. Am 25 ans, maanaam Mbuur daal ñaari 16 ans.
Ci Yàlla. Ku jigéen ki ñaata at la am? 16 ans. Ku góor ki 25 ans.
Far bi F Sow am 25 ans, maanaam Mbuur daal ci gàttal, ñaari nit bëggante nañ fa, gisante di ànd. Ku góor ki am 25 ans, ku jigéen ki am 16 ans. Mais ku jigéen ki moom moo xëy benn jour dem ci këru coro bi, maanaam ci kër copain. Copain bi jëlaat ko, yóbbuwaat ko ci kër beneen xaritam.
Ah bon?
Ñu fanaan fa, bége zembre, def seen affaire yooyu, dund seen dund. Léegi kër gi bi ñu xoolee wër ba sonn gis ñoo, lendemain bi bi ñuy wër waa ji, dañoo dem kër far bi, gis ñu ko, ñu dem kër xarit bi, fekk moo xale bu jigéen bi tëdd ci lal bi.
Mar détail.
Léegi biñ ko nee da nga séquestré suñu waay, mu ne déedéet, ñu yóbbu tribunal. Tribunal nag, xam nga parquet ndax Sénégal moom doo comprendre. Biñ nee salaamaaleykum, parquet dafa dóor 5 ans de prison ferme.
Xëy.
Moom la tëj waa ji parquet bi. Ñu ne déet, mu ne 100 000 amende. Dañuy xaar décision bi le 5 novembre, ndax dañuy confirmer ou dañuy infirmer.
Tout à fait.
Léegi li ci gën a grave mooy ndaw si, ku góor ki daanee tëddu la xale bu jigéen bi. Ne tëddu la xale bi, ñu laaj bee jaawa muy xale bi am 16 ans. Mu ne maanaam moom daal volontairement la def mbir yi ah. Léegi xaritu ñoom ñaar, seen xarit bu góor bi, benn xarit, nee na gars yi tëdd nañ. Léegi nag li ci gën a garaaw mooy ko ne parquet bi daa ne dafa def détournement de mineur, donte xale bu jigéen bi moo la jox boppam. Mais le fait mu jox la boppam, mais amul âge, amut a sañ-sañ maye mbir mi.
Ah mais moom moo fa dem nag, wax dëgg Yàlla.
Mais mango bu xaay la.
Sa kër bàyyi dem kër bàyyi jàmbur, yóbbul beneen kër bàyyi jàmbur, yow ko la fa dal, tu vas accepter?
Waaw, dañ ko àtte ci at, ci âge 16 ans la am.
Ok.
Xam nga xale bu jigéen, mango bu xaay, boo dee mango bu xaay sañ nga, maanaam mango bu ñor sañ na joxe boppam, mais boo xaayee moom maanaam dañ ngay am ay limite, maanaam motul ci ay at 16 ans. Moo tax ñu wax attentat à la pudeur ak séquestration ak détournement de mineur. Mu ngi mel ni ñu jox la agence nga def détournement de deniers publics, mais kii ab ndaw la détourné. Léegi njàngat bi bëri na. Waaw, njàngat bi bëri na torop torop. Léegi première bi mooy parquet bi, parce que nee nañ li nga xamante ne mooy lu jëm ci wàllum crime et consort, dañuy wax 10 ans, ñi ne 5 ans. Mais bu dee dafa détourné ndaw si, gëm naa ne te ndaw si d'accord na, te diggante 2 ans ak 18 ans 2 at a ci dox. Ñaari nit dañuy bokk classe, kii am 16 ans mooy ëpp xel fuuf ki am 20 ans.
Bari na ci.
Kon il faut ñuy def corrélation entre âge bi ñuy tuddee âge de mineur ak âge majeur quoi.
Vraiment.
Muy benn. Deuxième bi, lan moo métti xale bi ba fanaanul seen kër?
C'est la grande question.
Nekkul.
Noonu la fanaan seen kër ba tey seen waa kër nan la toogee fanaan, ñoom waruñu ko bàyyi mu fanaan àll. Lu tax ñoom laat ñoo tëdd waru duñ yaayam du ne bala maa tëdd ci dal daa ñibbisi ci kër gi.
Surtout ah, lan moo ko fa naqari? Papa ma yaayam duñ wax wala jubóowuñu wala dafa xat wala dañ ko tëj, parce que des fois ñu jël tëj xale, tëj xelam, tëj ay besoin, maanaam pulsion nit day laajte. Des fois da ngay am envie dem monument ba, des fois nga am envie chaque jour ngay lekk comme cere ci man am envie tey nga ne bàyyi ma jënd benn pain ndambe. Nit dafay am ay bëgg-bëgg, mais xale bi ni mu waxee da ngay gis ne am na lu ko manqué ci gërëm. Est-ce que defuñu koon benn muus mu jékki benn jikko pigeon voyageur digal ko mu war a dem œuvre ji? Loolu day am, mais bëgg-bëggam la. Léegi beneen bi mooy nañ bàyyi maanaam maax diw ñooy bëggante boo xamante ne maanaam waajur yi yëguñu, parents yi yëguñu, kenn yëgut. Aji ko la nopp te maanaam parewul présenté la yaayam, bëggu la, daf la bëgg a fowe. Waaw, képp ku la nopp te parewul jël téléphone am ne ma yaay kii laay génnal, bëggu la, wala am na jikko bu nekk ci yow neexu ko, mu xam ne bëggu la présenté yaayam te fekk jikko boobu dañul ci yow.
Gone gi présente na la yaayam yow?
Ñi seen jikko baax de maa ngi bëgg naa leen présenté.
Dama ni.
Mais ñi
Loolu dama ne ndax gone gi présente na la yaayam yow?
Non, góor en tout cas góor laay wax de, maanaam góor bu la bëggee te présenté wala yaayam, mbëggeelam ci yow des na.
Léegi yow présenté nga sa yaay ñee? Yow présenté nga sa yaay gone yi?
Waaw, man ñi ma nekkal damay wax dëgg.
Ah, ñi nga nekk.
Ñi ma présenté gul sama yaay wala ki ma nekkal, na xool bu dee présenté naa ko sama yaay, bëgg naa ko. Bu ma ko présenté wul, na xam ne bañu ma ko, mais am na jikko bu nekk ci moom te jikko bu manqué du ma ko présenté sama waajur.
Lay dégg.
Waaw, war na ma mën a dégg, comprendre.
Ñu ngi lay dégg ñoom, ñu ngi lay dégg.
Léegi beneen bi aji booy bi ñu war a tëj 5 ans, ci kër gu baax la bokk, ci kër gu yiw, ci kër gu am personnalité.
Ci Yàlla.
Xam nga këram doon nit yu baax moo tax mu bàyyi seen kër di yóbbu ab jigéen ci këru xaritam. Est-ce que yaa ngi may dégg?
Ah, c'est grave.
Maanaam mbir mi du moom, mais xarit bi moo ko yóbbee loolu, parce que aji man su ma jëloon ab xale bu am 16 ans yóbbu ko, bañ ko indi sama kër, indi ko sa kër, maanaam suñu kër, maanaam man maa bon, wala suñu kër ñoom ay walu yu lañ, ma bëgg a dem tànni seen kër yóbbu ko fa. Est-ce que seen kër war na di nangu ñun suñu kër luñ bañ? Est-ce que comprendre? Parce que yooyu daa am te genre yëpp li ci gën a garaaw tamit. Justice bu Sénégal nañ bàyyi comme am na lu ñuy doxalee, xaw ma ci d'accord, parce que man sama xarit moo ngi ci prison bi ci wàllum viol. Dafa tëddee benn xale bu jigéen. Xale bee ko jox boppam. Ñu dem tribunal. Juge bi ne ko yow da nga violé. Xale bu jigéen bi ne ko li nga wax amut, ah maa ko jox sama bopp. Comme yaay ji ci dafa am branlo ci nguuru Macky Sall. Bàjjanu xale bi ñu yàq dossier bi yóbbu ko ci prison yi, xaw ma Kédougou, xaw ma Louga. Ba tey daf may woo, mu ngi ci kaso bi. Mais xale bu jigéen bi boo ko owee day jooy, day ne kii maa ko bëgg, maa ko jox sama bopp, violé wu ma, dara amut. Mais ñu ne ko yow xale bi 16 ans la am. Léegi 16 ans boo xamante ne am na ay bëgg-bëggam, maanaam diine dañuy naan non mag la, mais droit
Droit doxewul noonu.
Boo amee 18 ans te minuit ngay am 19 ans, boo amee 17 ans te minuit, tey minuit ngay am 19 ans, ku la violé entre 3 secondes yooyu, 3 secondes yooyu des pour nga am 18 ans, day tëdd kaso. Maanaam justice Daa teg ay piliers, mais nag bu doon Laxdari yi moo àtte, kii du tëdd kaso, sama xarit bi du tëdd kaso.
Tout à fait.
Parce que Laxdari li muy jàngate, ñun li ñu jàppee mineur ak majeur ak diine lu mu ko jàppee du benn. Diine xamul ko am 18 ans.
Non, non, non.
Dafa la ne boo commencé gis sa karaw fii, commencé lii jot la, lii ak lii, bu dee jigéen nga toll ci période, bu dee góor lii ak lii. Loolu la diine consacré. Mais da ngay gis Sénégal koo xamante ne 18 ans la am, exemple, amul benn signe de majeur buy na ci moom. Ñu violé, ñu bàyyi ko. Nga gis xale bu ndaw boo xamante ne lépp luy signe ci majeur mu ngi ci moom, mais boo ko violé nga tëdd ci kaso bi.
Tout à fait.
Kon c'est des réformes yoo xamante ne, waxuma réforme ah, mais des réformes yoo xamante ne nañ ko def ci justice bi. Te nit ñi tamit, aji, wax dëgg neex Yàlla, plaisir benn fi minute jarut kaso à vie.
Ah, métti na de, kaso 10 ans.
Waaw, wax dëgg neex Yàlla.
5 ans.
Man moom, wax dëgg neex Yàlla, yooyu dama ci woo sama mbokk góor yépp. Waaw, ñu xam ne Yàlla li neex yépp da koo araamal. Booy seetlu li tax mu araamal, xam na ko. Te dañ ne ndox moo gis naan ko àdduna, ndoxum kaw sara doo ci naana. Te ëllëg yomal xiyaam dinañ la ne kii, est-ce que ba ngay tëdd ak moom yaa ko joxoon na la sa bopp?
Bien sûr.
Après looy wax Yàlla? Waaw, maanaam nañ respecté jigéen yi, jox leen cër.
Tout à fait.
Ki bàyyi ki gën a rafet këram wala ki gën a jantal ñëw xool ma ak man ni ma doyadee, ne ma man maa nopp, dama ko war a sagal, mais waruma yàq àddunam ba muy dem tëddi.
Ah ouais.
Mais diw maa bon na, diw baax amut fen. Da ngay baax, ñaanal diw mu baax.
Ah ouais.
Te réew mi tamit nañ jàng ci Ousmane Sonko, Adji Sarr.
Xanaa.
Waaw, maanaam Waaw, réew mi dafa jagee fépp, mais amee nattu ci jigéen.
danañ jàngat sëkk.
Waaw, parce que mag yi dañ waxoon ne, waxuñu ñu mu deñ, mais mag yi ñoo waxoon ne réew mi buy taal ci tarixa lay aw. Mais comme sëñ Muntaxa, Yàlla may na ko, mayul seytaane porte boobu, Alaaji Malick et consort. Mais jigéen, réew mi Sénégal bi, xam nga am na ñoo xam ne dañ jàpp ne ba tey réew mi tàkkul, mais réew mi dafa tàkk.